Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Baax na. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di am mbégte bu baax a baax ñëwaat fii ci mariage bi nga bokkoon ci famille sénégalais. Ñu taxaw ak kenn koo xam ne mën nañu wax déjà mi nga xam ne moo nekk producteur bi nga xam ne moo di film boobu noonu, di suñu papa, di suñu xarit. Père, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi leen di fay nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, waaw.
Waaw père, tey ñu fekk la fii nga xam ne moo di sa, mën nañu wax sa doom, waaye bokk ci sa élément yi nga xam ne doon nañ joué ci théâtre bi nga xam ne moo di famille Sénégal, di Fanta Seydi. Tey bi nga ñëwee gis ci mbooloo mi, lan nga yëg?
Waaw, di kontaan, di bég, parce que Fanta Seydi di Ousseynatou dafa di sama xarit, di sama doom, di sama collaboratrice, parce que en fait moom bi ko Sénégalais yi di découvrir, di ko xam, ci ñun lañ ko xamee. Te boobu ba léegi mi ngi liggéey ak ñun. Donc ci Dikkoon la commencé, mais avant Dikkoon ñun dañ ko jëloon pour mu defal ñu benn publicité. Defe naa ci publicité boobu la njëkk a génnee ci écran télévision. Après ñu jël ko ci Dikkoon, après ñu jël ko sunu yeneen projet, ñu jël ko ba jël ko ci famille sénégalaise. Donc nit la koo xam ne yàgg nañoo ak moom, def naa minimum def nañ ak moom 7 ans ou 8 ans yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Te wolof nee na lu yàgg dëgg la. Dëgg moom mën nañ jàpp ne aussi yar la. Yar boobu mi ngi ci moom, fulla boobu mi ngi ci moom, fayda boobu mi ngi ci moom. Te wóoroon na ma ne man dina am bés bu mel nii. Donc sunu nit la, sunu doom la, sunu xarit la. Kontaan nañ trop ci bisam bi, kontaan nañ ci ñëw bi, di ko ñaanal Yàlla bis bi doon njiglaayam, moom ak jëkkëram ñu ànd ànd bu rafet, ñu ànd ànd dooleelante, ñu ànd ànd jàppalante, ñu ànd ànd wërsëg, ñu ànd ànd boo xam ne day doon seen njiglaay ñoom ñëpp.
Alors papa, tey mën nga ma wax Fanta Seydi kañ la intégré wu ci li nga xam ne moo di Pikine Production?
Waaw, moom laa la expliqué léegi. Def naa Fanta Seydi bi mu njëkkee joué ci ñun, ça doit être en 2016. Waaw, 2016 la war a doon. Donc boobu ak léegi ça fait 8 ans. Donc comme ni ma la ko waxee sànq, ci benn publicité moo ko indi woon ci ñun. Dañu doon def publicité, soxla woon benn casting, ñu proposé ñu ko, mu ñëw, ñu gis casting bi intéressant, ñu ne ko pourquoi doo def cinéma, mu ne pourquoi pas. Mu commencé ci Dikkoon ba léegi ci famille sénégalaise. Donc 8 ans mi ngi nii, ñi ngi liggéey ak moom. Donc bi ñuy commencé ak moom d'ailleurs xale bu ndaw la. Boo gisaatee image yooyu gis ko tey, di nga xam ne comme ni ko waxaat, ni ko tubaab di waxee, beaucoup d'eau a coulé sous les ponts, parce que yàgg na. Et comme ni ma ko waxee sànq rek, je me répète, wolof nee na lu yàgg dëgg la.
Lu yàgg dëgg la. Mais papa, tey yan qualité nga ma mën a wax ci Fatou Seydi mi nga xam ne moom ngeen ànd doon liggéey?
Bi ci njëkk mooy professionnalisme. Xam nga professionnalisme mooy sa heure liggéey doo ko tardé, sa jour liggéey doo ko tardé. Ma raconté leen benn anecdote. Mardi, c'est-à-dire il y a 3 jours, dama ko fekk fi ñuy tuddee, fi ñuy tourner, mu tëdd ci benn canapé dëgg mu quoi. Ma ne ko mais yow lan moo xew? Xam naa mariage bi moo diis yow. Mu ne ma non, du mariage bi de, dama feebar. Ma ne ko ah bon, da nga feebar, mënoon toog sa kër? Mu ne non non, il faut ma ñëw tourner. Donc pour vous montrer quoi, c'est-à-dire que moom nit la koo xam ne même bu feebaree wala yaramam sutante, day ñëw pour honorer contrat am. Donc c'est quelqu'un qui a beaucoup de respect pour son contrat, qui a beaucoup de respect pour les gens, ok, et qui a aussi beaucoup de respect pour elle-même. Xam nga li may wax rek, nit boo gis mu am autodiscipline, maanaam nit boo xam ne moom moo disciplineel boppam, c'est parce que dafa bëgg boppam. Donc am na autodiscipline, bëgg na boppam, fonk na boppam. Waaw, comment vas-tu Deya, ça va? Donc fonk na boppam, fonk na liggéeyam. Nit la koo xam ne daal, ni ma mën a wax, yar nañ ko fa mu war a yare, war nañ ko yar, nañ ko fañ ko war a yaree, et que ku ko seen sopp ko, boo ko jegee naw ko.
Jërëjëf papa, merci beaucoup. Allez, jërëjëf.
Tafa, Tafa, kaay xoolal kii, kaay kaay.
Xaar ñu mu Mor Gueye ñëw dégg.
Daal laa soxla. Xoolal suñu kër wala Xale waa kër rek.
Yaa tuuti bi nii rek.
Yàqoo aar de. Fatou Seydi yàqoo aar. Laa la cet. Macha Allah. Xale bi yoroo ma ci tàngal. Boo yoroo di ko yaa ko yëg xale bi yoroo baax.
Yàqul xaalisam rek.
Arab
Loo fi jël? Loo fi jël? Téléphone bi.
Da ngay toog si biir.
Adama mi ngi fa, foofu dafa am Adama mi ngi fa mooy defaru.
Soxna si, non, non, eh.
C'est bon, c'est bon.
Soxna si, soxna si, doo dellu gannaaw tuuti. Moto ngi seen gannaaw nag.
C'est bon.
Moto moo ngi seen gannaaw de. Yéen doo leen dégage ñu mën a jaar noonu. Tàllal leen ko mu jaar noonu.
Yow yaay avancé nga balisé rek, dégg nga, ma kii ma quoi. Ñëw, c'est bon. Ñëw ci biir la jëm, balisé, balisé dem. C'est bon.
Merci. Salaamaaleykum. Ay waay, ay waay, loolu ma baal ma jàll. Ay bu leen tax ma daanu fii. Waaw. Aram, moytu balaa ngay daanu foofu. Waaw, Aram, mayel, Aram, avancé rek.
Heure fu ngay jaar noonu.
Merci. Merci. Mais Diouf. Ay waay. Aram, jiitu ci kaw. Waaw, ok, waaw.
Jël suuf quoi, comprendre.
Waaw.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.